بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi xalaqa min almaai basaran fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadira. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, da julli sang sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel ñëpp si weeru koor gi, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla nangul si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ si jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ñu gisee jotaay bi nag mooy jotaayu Serigne Malick Bao moo ñëwaat, ñu fas yéene ko yëgal mbokk jullit yëpp rek. Bii nag moo nekk 18e édition, ñu mën ko wax ci olof mooy 18 at ñu koy def ci ren. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def ba mu mat 100 at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ko def, di ko wax, waxtu bi nag di ko wax ci ndigal suñu waajur Sëriñ Mamour Bao nga xam tey moo fi suñu waajur, te kàddu yi ñu jël dañ koy wax ci ndigalam. Di ko yëgal nag mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Bis bi nag bisu alquran la, bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax góor gi di Sëriñ Malick Bao bisam bisu alquran la war a nekk, waaye bisu sunna la war a nekk, waaye tamit bisu ñaan la war a nekk. Bis bi nag ni muy tëddee, bis ba danañu xëy tabaarakallaahu wàcc ay kaamil, def ay ñaan, xale yi nekk ci daara ji ja tari alquran. Bu ñu demee ba tàkkusaan, bu ñu julee tàkkusaan ba pare tabaarakallaahu ñu wasifa ko. Bu ñu wasifa ba pare ndogu, ñaanalante ba déwén incha allah rabbi. Lii daal tabaarakallaahu moo nekkoon li am si bis bi. Bis bi nag di bisu ñaan ni ma ko waxee sànq, ndax Serigne Malick Bao moom léppam alxuraan la woon. Te li tax ñu taamu si nag muy bisu ñaan, ndax dañ ko si fàttaliku taalibe yi mu doon jàngal, yi nga xam ne ñoo doon jàng si daara ji, te bis bi ñoom ñoo ko taxawal. Damay wax ne Ñu nag ñoom ñoo bokk tarbiya bi, ndax ñun ñoo leen nekk fii, ñoom ñu nekkoon si biti. Kon lépp lu ñuy def rek ñoo koy bokk. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen koy yëgal fu mbokk taalibe nekk rek, yëgal nañ la ko. Bu ñu sañoon daal ñëpp teew, yoo xam ne bis bi ñaan la, te lépp lu si waay def sa bopp moo ko defal, ndax góoru Yàlla la goo xamante ni tabaarakallaahu léppam rek alxuraan la woon, bëggul woon dara àdduna nag. Waaw, moo tax bu ñu bëgg bis bi daal, bëgguñu si ay puukare, bëgguñu si ay mumbaay, ndax uddu rabbakum tadarruan wa xufiya. Yàlla nee na kat boo leen ma dee ñaan na ngeen ma ñaan si toroxlu, te toroxlu boobu nag tabaarakallaa moom lañ bëgg si bis bi. Ñaan Yàlla fa mu nekk, yal na Yàlla jéggal ko, Yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag dina am ñoo xam dinañ leen si fàttaliku, ndax ñoo bokkoon di nekk fii si koñ bi, ñu nekk ay kilifa, ku si mel ne Serigne Ibrahima Dieng, ñu gën ko xam si Ndiasse Dieng, nekkoon wëllëre góor gi. Ak ku si mel ne Aliou Amar, nekkoon tamit dëkkandoo, nekkoon wëllëre góor gi. Ak ku si mel ne Alaaji Cheikh Fall, tabaarakallaa, moom tamit nekkoon wëllëre góor gi, moom tamit dinañ ko si fàttaliku. Ñëpp daal dañ leen si ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yeesal seen yërmande si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo fay incha Allah lii moo nekkoon kàddu yi rek. War nañu jox suñu waajur soxna Mati Fall, moom mu sànni si ay kàddu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sëñ Mansour, di nuyu sëriñ Mbay, ñoo nekk ci daara ji, di nuyu Fan Njaay mi nga xam ne maa nekk ak moom fii ci daara ji. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm nag bu baax a baax, di leen jox seen wàccukaay, ndax xale yi ñi ngi takk seen digg rek, comme ni leen ko seen baay waxee woon rek, ñi ngi ci guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñi ngi yor daara ji di leen jàngal jàng bu rafet, macha Allah. Waaw, bis bi nag moom ñëw na ba pare, di ñaanuk Baay Malick Baaw ak xale yi alxuraan yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne dinañ tari ci bis bi. Kon si tey jii nag ñi ngi sant di gërëm, di ci woo ñépp, di ci woo ancien daara ji, muy xale yu mag yi ba ci xale yu ndaw yi, képp ku fi jàng ñi ngi lay woo, di ci woo jullit yi, di ci woo dëkkandoo yi, di ci woo notable yi, di ci woo ilimaan yeeg sëriñ si, ñun yépp ñu ngi leen ci woo ci bis bi, ñu taxawal bis bi ci kàttanu Yàlla ak yonentu ba. Borom da daan wax naan kër gi kërug Yàlla la. Ah, boobu ba léegi nag moo fiy jib, xale yi ci lu baax rek ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla ñu gën koo man bu baax, taxawu ko comme ni ko seen pap baay daan taxawoo. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek daara métti na lool, waaye def nañ ci lu nu man ak lu nu manul yëpp ñu ngi ko ciy def. Di woo dëkkandoo yi bu baax nag, képp ku xam ne kii rek jullit nga, ñu ngi la ciy woo ci kàttanu Yàlla, di ci woo mbokk yi, di ci woo ñépp ci kàttanu Yàlla, ñu teew ci bis bi. Wasalaam.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan subhaanahu wa taala yal nañ Yàlla boole baal. Mi mel ni kàddu gi ñuy yëkkati, buñ ko yëkkatee rek am na lu ñu dënmal, muy bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Malick Bao. Nga xam ne bis boobu fa tabaarakallaahu bisu ñaan la, bisu alquran la, le 9 avril. Bu ko defee ñu ngi yëgal ayima yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci carte Fith Mith, di ci jiital sunu baay Alxaaji Umar Touré di imam raati Fith Mith, di jiital fa tabaarakallaahu ki nga xam ne moom mooy chef de quartier bi muy Alxaaji Xalifa Mbay, ak mboolem autorité bi nga xam ne fa tabaarakallaahu nekk na ci dëkk bi, di ci jiital madame la maire Khadija Mayakor, di ci teg fa tabaarakallaahu président la Diop, Moussa Racine Ba Ak mboolem kuy autorité, ñu ngi la koy yëgal, di sàkku sa teewaay, di sàkku sa ñaan. Ak ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu ñoo nekk ci carte bi, jamiyatul islaamiya Fidmi, tuddee seen bopp waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, yéen ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, ak mbootaay yi nga xam ne ñoo nekk ci Fidmi, di ko jiit, di ci jiital tamit waa jàqa ji bi nga xam ne Serigne Malick Bao ci jàqa jooju la doon jiitee fa tabaarakallaahu, te tey imam Ñang moo nekk imam ba, ñu ngi ko koy yëgal bu baax, ak naay yeeg bilaal yeeg yépp, képp ku yeewu Fidmi di wax ashadu an laa ilaha illallah ci Sénégal fépp wa anna Muhammadu rasulillahi, ñu ngi la koy yëgal. Ngeen xam ne bis boobu bisu ñaan la, bisu alquran la, bisu zikar la, lépp luy baax rek fa tabaarakallaahu bëgg nañ ko ci bis boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.